Ayca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi kaawu Madiambal Diagne bi la ñu koy dooree rek. Madiambal nag ba joon yàllaay tey amaatuñu nouvelle am ginnaaw message boo xamante ni si nag bind na ko ci X, di xamale que ni nag moom moomee daal mu nga France, mu ngay nag préparé li nga xamante ni si ni nag mooy défense am pour nag daal di ñëwaat. Ab doomam teg nañu ko loxo sax nag ci yoonu Karang bi la ñu ko tegee loxo. Waa policier yu commissariat spécial bu Karang ñoo ko teg loxo, jox ko waa sax élément division des investigations criminelles di waa DIC. Ñoom ñooñee nag nee nañu daal Passy la jóge doon dem, nee nañu destination boo xam ne nag xamuñu ko, waaye daal yoroon na nag 1 060 000 francs ci suñu ay koppara. Foofee ca Karang la ñu ko tegee loxo boori 5 heures du matin. Daanaka mu ngi doon jéggi li nga xamante ne si nag mooy frontière bi ñu séparé ak li nga xamante ne si nag mooy Gambia. Fekk nañ ci moom tamit ab sac boo xamante ne si ñaari t-shirt ak ñaari Lacoste la defoon ak xaalis bu ni mel. Jamono ji nag ñu ngay xaarandi rek lu ci li nga xamante ne si rek mooy pexe li nga xamante ne si daal moom la demoon wuuti, ñu daal dee koy xam. Lu ci mën ci am rek dinañu ci ñëwaat ci ay xibaar yu gën a leer. Coowal bateau le Joola, 23 ans déjà, ne nañ daal crime d'état négligé. 2002 le bateau bi suuxoon ba jon yàllaay tey, defoon ay victimes yu bare bari. Démb moo nekkoon anniversaire ug lii di bateau le Joola, 26 septembre 2002 la woon ba 26 septembre 2025, mu nekk 26 ans yu nga xam wala 23 ans yu nga xamante ne si ni nag waa yor yor ñu ngay xëy naan crime d'état par négligence, ndax daal nee nañu bato boobee la mu yaboon ci ay doomi aadama dafa ëppoon loolu, te nag police marine bi wala ñi nga xamante ni si daal ñoo waroon saytu yëf yi, kenn saytu wu ko. Ba tax na nag gaa ya daal ñu ngay sampab laaj naan daal yëf yi daal ndax dina mës a leer ci àdduna am déet. Lu ci mënti am daal def nañu li nga xamante ne si mooy cérémonie ba ñuy def chaque année di commémorer li nga xamante ne si ni nag mooy ñi nga xamante ne si ñoo ci daal di faatu. Waaye yitit def nañu li nga xamante ne si mooy la nga xam ne si képp ku ci nekk rek ci doom ci victime yi wax nga kaa jot rek nga daal di koy jot. Lu ci mënti am rek dinañu ci ñëwaat ci yile mesure nga xamante ne si nag fas yéene nañ koo jël jëmale ko nag ca loolee di bateau le Joola bale. Fële ca Casablanca sax nag la ñu jëm biti réew, ab sénégalais ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu daanoo ci quatrième étage. Sénégalais boobee dafa ñàkk bakkanam ginnaaw daal ci kaw quatrième étage boo xamante ne si fa la xawee ko daal di wadd suuf, mu jëlee woon ca ay gaañu gaañu yu mitti, ñu jël ko nag rawle ko yóbbu ko l'hôpital, ca la nag daal di mujjee ñàkk bakkanam. Cause yi wundu accident bi nag jamono ji xamaguñu ko exactement, waaye daal lañ ca mën a wax mooy nag ca quatrième étage la jógee daanu. Lu ci mënti am rek enquête ubbi nañ ko, autorité locale yi ñoo def lu ni mel ngir daal gën a mën a xayma, gën a mën a saytu li nga xamante ne si moo wundu rek bile drame nekk fële nag ca Casablanca, Maroc. Di ab sénégalais bu nga xamante ne si ni nag ñu nga foofee, sénégalais ya nekk foofee it di ko nakkarlu, di ko ñaawlu lool, te it di ñaax autorité marocain yi ngir nag ñu jël lumière teg ko ci li nga xamante ne si ni nag mooy jëye ji di tis gi rek nga xamante ne si nag am na fa. Bu ngeen fàttalee rek fële ca Linguère, découverte ba ñu fa defoon, ab benn femme la ñu fekkoon mu ñàkk bakkanam foofee ca Cikkoñ. Moom moomee nag dafa xaru la ñu ko mën a tuddee, ndax daal fekk nañ ko nag femme bu nga xamante ne si nag daanaka am na 50 ans, 50 at yi toftal na. Ñu ko doon waxee mu ba dañu ko fekk mu ñàkk bakkanam, par pendaison la ñàkkee bakkanam. Moom moomee nag la bés ca mbir ya daal mooy que ni nag xamle nañ ni que daal bopp ba dafa amoon ay problème rek, ci ay fan yu néew la ko yëf yi nag daal di dikkal, mu commencé di am li nga xamante ne si nag mooy ay problème mu bopp. Amaana mënees nañ ni que loolu moo ko poussé à ce que nag mu daal di jékki rek daal di def li nga xamante ne si nag mooy xaru te wàccoon njaboota ak ki borom kër. Lu ci mënti am rek ci gile coow daañu ci ñëwaat, ndax it daal enquête ubbi nañ ko, autopsie it ñu ngi koy def pour mën a xayma it daal li nga xamante ne si mooy li wundu lu ni mel. Gendarmerie ñu ubbi l'enquête bu ca mucc ayib, bu ndox tolle ci baat rek daañu xam exactement fu yëf yi rek daal di toll ak lu ko daal di wundu. Fële ca Rufisque sax ñu teg fa loxo 19 kilos yamba ji nga xamante ne si ñu ngi koy tere ci ab conducteur de moto la ñu ko nangoo ba pare teg ko loxo, moom mile di dawalkatu moto boobee. Rufisque la daal di xewee, 19 kilos de chanvre indien ñu teg ko loxo, conducteur moto ba teg nañu ko loxo. Moom moomee yitit nee nañ daal moom moomee dañu ko interpellé fële ca Rufisque, mu yor lu tolloog 19 kilos de chanvre indien. Drogue bi nag mu ngi ko dissimulé woon, dencoon ko ci ab sac à dos. Opération boobee nag police bu Rufisque ñoo ko defa ginnaaw ab renseignement bu nga xamante ne si ni nekk jot nañu ko rek, muy wundu ko ni daal am na trafic bu nga xamante ne si ñu ngi koy amal, muy jokkalante jokkal maa joor xeetu drogue yu ni mel foofe rek ci diggante Rufisque googee. Ba tax na nag ca la ñu daal di déployer les moyens, teg ab dispositif ba nag teg loxo waa jile. Waa ji nag ba ñu ko tegee loxo la main dans le sac, fekk nañ ci moom 19 kilos yamba ji nga xam ne ñu ngi koy tere mu jë bajo ngi ci réew mi, mu def ko ci ab sac daal di koy boot, yoroon ab motoom. Lu ci mënti am It daañu ci ñëwaat rek foofee nga xamante ne si nag mooy ci Rufisque rek ak mbirim drogue. Ba tey sax nag enquête ubbi nañu ko it. Laata ñoo dem rek ñu leeral, enquête ubbi nañu ko ci ngir daddee xayma ndax akub réseau de trafic daf ca daddee am déet. Lu ci mënti am rek daañu ci ñëw. Fële ca Ohio, nee nañ nag ñaari cousin sénégalais ñoo ñàkk seenu bakkan ci ab l'accident. Communauté sénégalaise ba nekk foofe ca Ohio nee nañ nag ab dëy la ñu am, ndax daal ñaari doomi aadama yoo xamante ne si ni nag ñu ngi woon foofee, ka ca kenn ka ca njëkk ñu naan ko Ali, moom moomee père la, marié ba pare it père de famille. Cousin wam tamit nga xamante ne si ñoo àndoon, El Jean, ñoom ñaar ñëpp ñàkk seenu bakkan. Ab remorqueur moo leen daal di mbëkk ginnaaw ba ñu jugee ci li nga xamante ne si nag mooy seenug liggéey. Choc ba nag miti ga mu miti moo tax nag ñoom ñaar ñëpp ñoo daal di ñàkk seenu ko bakkan ci saa si, kenn nag desul. Loolee nag miti loolu, waaye nag enquête ubbi nañ ko ci ngir gën a mën a leeral lu ni mel, parce que daal ñoom ñooñee nag nee nañu daal ci yoonu Nicaragua bi sax la ñu jaaroon pour dem fële ca l'États-Unis, wala kenn ki ci ñoom ci yoonu Nicaragua bi la jaaroon pour dem fële ca l'États-Unis ngir nag daal di mën a am li nga xamante ni si rek mooy soins yi nga xamante ne si ni nag famille wam dinañu ko soxla. Ndeysaan, des na ca la nga xamante ne si nag mooy l'accident ba. Que justice soit faite, loolee rek la ñi nga xamante ne si ni nag ñoo dëkk foofee di ay sénégalais di rek daal dee wax. Ñu wax it ci biir réew mi rek, Tambacounda ñu tas fa tasar ab réseau boo xamante ne si ci wàllum faux document de transport la ñu doon yëngu. Neuf personnes teg nañ leen ca loxo foofee ca Kidira, région bu Tambacounda. Ñoom ñooñu daal ci wàllum fabrication ba pare it commercialisation de fausses cartes internationales de transport public de marchandises la ñu doon yëngu di ko jaay. Ñoom ñooñu daal nee nañu nag opération boobu waa section de recherche bu Tambacounda sax nag ñoo ko mënee daal di tas tasar bi les réseaux nga xamante ne si nag ay syndicalistes du transport ñoom ñooñee ñoo ci nekkoon. Neeñ daal investigation yi mu daal di wund ko ni nag carte bu ñu falsifié rek dañu koy jaayaat 5000 la ñu koy jaayee. Neuf personnes nag teg nañu leen loxo pour fraude, parce que daal dañu doon jël yooyu les cartes di ko jaay ay commerçant, ñoom ñooñee ñuy mën di indi seeni marchandise te ndekk yoo ñoom ñooñee taa jaayu leen ko benn yoon. Lu ci mënti am daal dinañ ci ñëw. Teg nañu leen loxo, neuf personnes nañu daañu fas yéene nag wuyu ji fële nag ca kanamal justice la nga xamante ni si rek def nañu ko fa. Ba tey ci ay xibaar sax nag, fële ca Matam ñu teg fa loxo it ñetti doomi aadama foofee rek ca Sinthiou Garba ak Bambane. Nee nañu nag la tax ñu teg leen loxo sax coowal trafic la, parce que waa brigade de recherche régionale de stupéfiants bu Matam di BRS ñoom ñooñee ak waa OCRTIS ñoo def lu ni mel. Office central pour la répression du trafic illicite des stupéfiants ñoo def lu ni mel, teg loxo ñetti doomi aadama yoo xamante ne si foofee ca Sinthiou Garba ak ca Sinthiou Bambane la ñu leen tegee loxo. Ñu yoroon nag 4 kilos de chanvre indien ba pare it yor 27 cornet yamba. Maanaam daal dañu doon def trafic di ko jaay ak jokkalante. Ca noonee nag la ñu leen sax nag daal di tegee loxo. Arrestation boobu it ab renseignement daal la ñu jot, maanaam daal ku leen a yoole ci suuf rek moo wundu nag ñu daal di leen di teg loxo. Lu ci mën ci amit daañu ci ñëwaat. Ba tey sax nag cay xibaar, fële it ca Ceskaay ñu daal di fay teg loxo ñoo nga xamante ne si rek ci wàllum loolee la ñu doon yëngu, nekkoon ci ab kër, defoon ko daanaka ab këru taxawaalu kat, kër gu nga xamante ne si ni nag dañu leen ko abaloon rek ñu nekk fa. Ñoom ñooñee nag di def li nga xamante ne si rek mooy ay def ñaaw téef, di fa yor li nga xamante ne si mooy drogue li ñuy tere ak fati xale yu jigéen. Fa fee ca Cité Lamine la xewee. Teg nañu leen loxo jamono ji nag enquête ba mu ngay wëyandi. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat. Fële it ca Medina Mbafe, nee nañu nag am na benn maire bu fa def li nga xamante ne si nag mooy accoucher, maanaam daal dafa fa jur ñaar ci ay seex ba pare nag daal di leen fay bàyyi faatu fa yàllaaw. Foofee ca Medina Bafe la xewee. Ndeysaan, ab femme bu nga xamante ne si moo fa daal di accoucher ay seex daal di ñàkk bakkanam foofee ca guddi ga rek la daal di ñàkk bakkanam ca département bu Saraya, ginnaaw ba mu juree ay seex ba pare, ab ku jigéen ak ku góor, mu ñàkk bakkanam ginnaaw ba ñu ko doon jéem a évacuer ca poste de santé bu Sarayuja, ca la nag ñàkkee bakkanam. Ndeysaan, nee nañ daal zone ba nag dafa enclavé loolu, ñooñu amuñu li nga xamante ne si nag mooy ay personnel de santé, amuñu hôpital ba pare it amuñu li nga xamante ne si daal mooy oto yu leen mën a gaawantu di rawle di leen yóbbu. Ba tax na nag ñàkk bakkan gi daanaka dafa fréquent foofee loolu bari loole. Ñoom ñooñee nag ñu bëgg daal mooy ñu soutenir leen, dimbali leen ngir nag ñu mën a am la nga xamante ne si ni nag mooy daal ay hôpital yu mucc ayib, waaye it ay gën kaa sax néew ay oto yu nga xamante ne si dinañ leen mën a jël yóbbu leen ca fa nga xamante ne si rek mooy hôpital bu dee nag besoin am na. Lu ci mën ci amit rek daañu ci ñëwaat. Mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm.
Mbokk internet, xale yi ndeysaan jur kii jur seex yi nii ndeysaan te faatu miti na waay. Ndeysaan xale yii dinañu màgg, duñu gis yaay ku leen di nampal, yooyu noonu yëpp daal métti na vraiment. Te nag li ko waral mooy ñàkk li nga xamante ne si mooy structure de santé yu adapté wu, ba pare it ñàkk moyen de transport yoo xamante ne si bu situation bu gaaw amee dina la mën a gaaw xawle daal di lay yóbbu. Mbokk internet yi, lii métti na. En tout cas réew mi war nañu xam ne que ne nag ndeysaan yamul ci Dakar, Thiès, ñu dugg ci sous région bi, dugg ci région yi, même bonne volonté yi, ñi nga xamante ne si dañuy def rek te Yàlla tax, parce que état mënul motali lépp. Ñiy def rek te Yàlla tax, ñu bañ koo di yamale ci ville bi tey dugg ci village yi, te xam ne que ñooñee soxla nañ ko, te ñooñee yittewoo nañu ko, yelloo nañu ko. Sonn nañ, li ñuy daj miti na, bala ñoo accoucher sonn. Daanaka léegi ñoom ñëpp ci kër yi la ñuy accoucher, te xam ngeen ni que loolu jamono ji risque kese la. Bu njëkk ba nga ko doon def mu jàll, mais jamono ji ñu toll nii loolu ay risque kese la, n'est-ce pas? Kon Yàlla na Yàlla di dolli sutura, Yàlla mu ñuy fekk ci ay conditions. Jur indi bakkan ci àdduna du lu yomb. Même buñ la tegaloon péridurale, mooy yooyu ñu lay piqûre nga xamante ne si doo yëg douleur accouchement bi, wala bokk à moitié nga koy yëg, ba pare teg la ci clinique bu climatisé, teg la ci condition yu baax, du tee day métti, du tee dina saf ci yow, du tee di nga ko yëg. Kon imaginer nag nga nekk ci foo xamante ne si nag les conditions ne sont pas réunies, ah, du matériel, du poste de santé, du lal boo mën a tëdd, du njegenaay ndeysaan, du drap bu baax, ah, du oto bu la mën a rawle yóbbu. Dañ lay jël teg la ci sareet ndeysaan, nga naan gajang gajang ba ni ngay yeggee. Xam ngeen ni loolu souffrance gënu ko miti. Kon nañu gersu ñooñu nga xamante ne si ni ñu ngi foofee, nañu leen gersu bu baax a baax, mbokk internet yi, parce que nag ci réew mi la ñu bokk. Amaana ñoom ñooñee ñoo gën a sonn sax nag, te it ñoom ñooñee ñoo gën a yelloo li nga xamante ne si rek mooy soins yooyu noonu, wala li nga xamante ne si mooy yile xeetu don ñu leen koy may. Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, mbokk internet yi. Capitale bi Thiès, Saint-Louis ak du li nga xamante ne si mooy Sénégal. Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Sénégal ci biir biir la, Sénégal c'est au fin fond. Kon nañuy dugg foofu bu baax a baax, di saytu, di gëstu, te it góor ñi nekk foofu ñuy respecté jigéen ñi, tey xam ne que tamit métti na daal. Waaye it ñi nga xamante ne si ñooy jigéen yi wannu lor, excusez-moi, ñi nga xamante ne si dañu wannu lor, bu ñu demee ba par exemple ñun la baare nañ la, maanaam yaa ngi ci sa weer, loolu ku ci nekk dañ la koy wax. Bu ñu la waxee loolu, maanaam à tout moment yow mën nga accoucher, mën nga xëy sax nga accoucher. Léegi bu ñu la waxee loolu rek, da nga war a roñ sa ay bagage, nga dem fa gën a jege hôpital. Lu mu bon bon dina am benn dëkk boo xamante ne si yow sa mbokk a ngi fa te di nga ko jege, n'est-ce pas? Nga dem fa, nga toog ba accoucher jot, nga xamante ne si bu lu ne la cuuj, ñu jël la gaawantu yóbbu la ci l'hôpital bi ba nga mucc ci jàmm ak salaam. Après ñu daal di lay jël indiwaat la, n'est-ce pas? Bu ko defee tey jii amaana yu bare bare dina wàññeeku. Moo gën tey jii nii nga toog bam ni la cuuj, ñu jangat jangatee la ak say contraction, di la teg ci ay charrette, ndeysaan mu miti lool. Keroog gis naa ci image bu frappante, ndeysaan, image bu frappante. Ndaw si dafa doon accoucher, mu faatu. Bi ñu corps bi rek bala ñu koy yóbbu, non sa àdduna bi dafay tukki. Amuñu fu ñu jaar, ñuy jaar ci kàmb yi di génn pour yóbbu corps rek. Mu métti torop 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 torop, ay yoon yoo xamante ne si dalee leen ni fii oto amu fi, oto mënu fee jaar. Noonu lañ jangat jangatee néew bi ndeysaan di yóbbu. Biñ ko filmé dugal ko, sama àdduna bi yëpp dafa tukki. Ma ne lii métti na, kii lii moo tax mu faatu, accouchement fii dafay métti. En tout cas yal na Yàlla saafara te dolli sutura bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Ah ayca Kevin, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Dan Diop ziar naa ko bu baax a baax. Ousmane Seydi, Saliou Silla, Mamadou Lamine Ndiaye moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Laxaat Diop, Laxaat Diop maa ngi koy ziar. Boniface Ñing, Mame Marie Faye, Balla Jaxate tamit ziar naa ko. Karim Touré maa ngi koy ziar. Pape Modou Ndiaye, Modou Serigne Niang, Diop Max, Cheikh Salim Fall maa ngi koy ziar. Ndiémé Sène maa ngi koy ziar bu baax a baax. Bon début de week-end aussi, ma chérie. Anta Diall maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Abdoulaye Diop moom it ziar naa ko bu baax a baax. Pape Cissé Pape borom professeur Grazimir maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Mamadou Cissé moom it ziar naa ko bu wér a wér. Saliou Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yeya Kane depuis Libreville ziar naa ko. Yili Fall sama xarit Caaroy Fat maa ngi koy ziar.
Talla Diop Pape Modou, maa ngi koy ziar. Talla Diop 1, Talla Diop 2, ziar naa ko. Fatoumata Mama Togola, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Cheikh Tidiane moom it maa ngi koy ziar. Yaya Kane from Libreville, sama doom baay Bassirou Samb, Abdou Razak Seck moom it maa ngi koy ziar. Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, Mamadou Ndaw depuis Helcom moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ak yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay wàcc seen commentaire ci revue bi ak ci actualité bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, mbokk internet yi. Yéen ñëpp moom bàyyiwuma kenn. Talla Diop 1, Talla Diop 2, Serigne Niang depuis Bambey, Laxaat Diop, Laxaat Diop, Pape Cissé Pape moom it ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek, Mame Marie Faye Ndiémé Sène ay te loolu Massiré borom ndam, Balla Jaxate moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp ah mbokk internet yi, ziar naa ñëpp cat ba cat, ci kaw ba ci suuf, maa ngi leen di ziar. Ay ca ñu fanaan jàmm, mbokk internet yi, ba suba incha Allah rabi ci wala ñu yendu jàmm sax laa war a wax, ñu yendu jàmm ba suba incha Allah rabi ci yeneen actualité.